Ci sëy yi nga xamante ni mooy sëyu célébrité yu bees yii.
Waaw.
Am na ci koo xam ne day faatu.
Ngeen jëf mbokk internet seen Vox Plus, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, topp ngeen ñuy topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. Jëmm ju doy waar mu ngi nii ci xam-xam, waaye jëmm ju doy waar mu ngi nii ci lasaraar. Jëmm ji nee na Mouhamed, ma ne ko naam, mënu ma kaay ma wax lu doy waar ci 2025 bi, ndax dee dina bari. Ma ne ko déedéet sëriñ bi. Mu ne Mouhamed, ma ne ko naam, mënu ma kaay ma wax la lu doy waar ci diggante combat boobu nga xamante ne moom mooy am ci Franc ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé. Waaye jëmm ji la ci gën a doy waar nee na ma sëyu célébrité yi bu bees yi nga xamante ne ñoo xew ci 2025 bi di ci bari dina tas. Waaye laataa loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet Cinevox Plus yi. Serigne Cheikh Abdou mu Serigne Saliou, maa ngi lay nuyu te di la siyaara.
Auzu billahi min asheytaani rajimi, bismillahi arrahmani irrahimi. Xaalu subhanaka laa xilma lana illa ma xallamtana innaka anta al alimul hakim. Mohamed, ñoo ngi lay delloo nuyoo bi te di ko delloo waa Sénégal ñëpp, di leen nuyu. Kenn ku nekk fa nga toog ak fa nga nekk, fekk nañ la fa ak suñ ñaari loxo, siyaare la bu baax a baax. Bisimilah.
Macha Allah, ngay jëmm joo xamante ni internet bi dañu lay xaar bu baax a baax a baax ci révélation yi. Ren ñu jox la meilleure révélation 2024, waaye 2025 ba tamit ngay ci def ay révélation yi amul fenn, ndax ngay sëriñ boo xamante ne loo mësaan wax rek bu àdduna bi desoon 3 fan dinañ ko daal di gis. Sëriñ bi, ñu am kaa bu doy waar ci kaaw ki nga xamante ne moom mooy Sëriñ Fallou Fall, ñu jiñ ko verre, tëj ko 15 ans, Sénégal gi yëpp daal di jóg. Nga ne ma Mouhamed, ma ne la naam, nga ne ma kaay ma wax la ci lu doy waar. Sëriñ bi, loo may wax ci jëmm jooje Mouhamed Fall?
Mohamed, loolu li ma ci def ak kurus yi ma ci def, bu soobee Yàlla suñu borom du fa yàgg. 10 ans ya ñu wax ne moom lañ koy tëj.
Waaw.
Du ko tëdd.
Ko kan la?
Kooku mooy Fallou Fall. Bu soobee Yàlla suñu borom, danañ ko libéré.
Waaw.
Danañ ko bàyyi. Dana tëddaat nag moom, waaye la muy tëddaat moom du mat 10 ans bu soobee Yàlla.
Moom Fallou Fall.
Loolu moom ku may indil kaamil ma teg ko waat ko. Mohamed.
Waaw.
Man damaa yor seet goo xamante ni doomu aadama bi ak foo mën di nekk ci àdduna, su ma bëggee xam say mbir, xam sa toogaay, xam yére ba nga sol, xam ci la nga nekk, lépp mën naa ko xam ci seet te du ma génn sama saal bi. Mohamed.
Waaw.
Yàlla daf maa dimbalee xam-xamu lasraar loo xamante ni may ko benn sëriñ Sénégal. Mohamed.
Waaw.
Ndaw si nga xamante ni moo def jëf jooju noonu.
Waaw.
Est-ce que xam nga ne lam def ci bàmmeel la ko def?
Wax nga musiba.
Ndaw ci nga xamante ni moo liggéey Fallou Fall.
Waaw.
War naa ko ci màgg suñu borom, lam def Fallou ci bàmmeel la ko def.
Waaw.
Moo taxoon mënu woon a ñàkk pour Fallou jaar ci kaso bi.
Moom.
Waaye ci kaso gi nga xam ne si la jaar nii, si la jaaree suñu borom di ko yëkkati ba faw.
Waaw. Moom Fallou Fall.
Moom Fallou Fall bu génnee fii mu nekk nii, dana tukki tukki bu sori. Li muy toogati sax Sénégal du bëri.
Moom Fallou Fall.
Moom bu jógee fii ci kaso boobu mu nekk noonu, incha Allah rabbi. Li nga xamante ni nag moom laa ciy wax ndaw si mooy na teel a reculer dem dindi jëlam defoon.
Waaw.
Bu ko defut, affaire bi ci kawam la jëmaat. Loolu maa leen ko wax.
Moom tantay Fallou Fall.
Tantay Fallou Fall lam defoon, su demul mu dindi jiwaat ko, nee naa la lam defoon dana këppwaat ci kawam te du yàgg dara.
Waaw. Waaw. Sëriñ bi baa ñëwul woon ci yow nga defal ko ko.
Mbir mi 2 at mbaa 2 fan mbaa 2 bis, comme ni ma leen ko waxee, mbaa 2 semaine.
Dëgg la.
Li ma ci wax Fallou, loolu moo ko dese ci kaso bi. 2 at mbaa 2 bis mbaa 2 semaine mbaa ñaari kii, noonu la mbir mi demee. Am na ci loo xam duma ko bëgg a leeral ci écran, ndax seet gi daf may wax loo xamante ni du deñ. Am ci yoo xamante ni dafa xajul ci nopp. Bopp sama bopp bi li mu àttan, am na bopp yoo xam ne àttanu ko.
Dëgg la.
Moo tax damay bëgg di junj lenn li rek, li des ma teel ko sama bopp, garder ko. Ndax comme ku am xam-xam comme man, pour nga gis ko Sénégal fii dafa yombut.
Waaw.
Moo tax pour nit diir ma mbagg dafay xaw a jafe lool ci wàllu lasaraar.
Dëgg la. Waaw. Dëgg la.
Waaye dama ne lam def sa bàmmeel ba moom tàntey Fallou Fall, na dem dindi ji ko balaa moo alko.
Waaw.
Su ko dindiwut dafay jaare alko. Loolu maa la ko mën a waatal. Kaamilu alxuraan laa tee di wax, du ma waxantu.
Moom tantay Fallou Fall.
Waaw, lam def su ko dindi jiwul mën na see jaare alko ba ilaa yawmi diin.
Waaw. Sëriñ bi, bu ñu nee seet wax sa jëmm ji, waaye bu ñu nee seet bu ñu ñëwee Touba, wax dëgg fa Yàlla sa génn kër kese lañ lay daal di joxeñ. Mooy dem nañ seeti Serigne Cheikh Abdou mu Serigne Saliou, ki nga xamante ni Serigne Saliou moo ko yaral boppam. Sëriñ bi, ci wàllu seet mu dem ba jamono ji koo seet mu mel ni da ngaa dëkk ak moom, waaye Touba gépp seet nañ sëg mën ak seet. Sëriñ bi, loolu mu doon.
Mohamed, dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin, di sant suñu borom ci may gi nga xamante ni may nañu ko. Ndax bu fekkee wàllum seet, réew mii di réewum Sénégal, bépp sëriñ bu ciy dendale sa bopp ak man, yaa ngi ci guddi gu bët setagut. Bépp sëriñ bu ciy dendale sa bopp ak man, yaa ngi ci néeg bu amul làmp. Kon defe naa ne doo gis dara.
Dëgg la.
Xam-xam forcé wu ma ko, dama koo jàng.
Waaw. Dëgg la.
Lenn li suñ borom may ma ko, lenn li mu nekk loo xam ne sama deret la nekk.
Dëgg la.
Li nekk ci sa deret nag mënoo ko bañ, mënoo ko génne ci sa bopp.
Déedéet.
Suñ borom bi subhaanahu wa taala moo ma fi teg pour ma war a dimbali jaam ñi. Su ma dimbali woon jaam ñi kon du baax ci man.
Dëgg la.
Moo tax ba mu jotee pour ma war a dimbali jaam ñi rek, suñ borom daf ma koo yëgal, ma daal di commencé di dimbali jaam ñi bu baax a baax.
Dëgg la.
Mohamed, man damay toog fii, nit nekk ba bitim réew woo ma ne ma sëñ bi fii def naa fi 24 ans, Te 24 ans yi ma fi def, kayit yu ma déposé dañ koy rejeté.
Waaw. Waaw.
War naa ko ci màgg ak suñu borom, du ma def ak moom une semaine mu am ay kayit. Kon defe naa ne xam-xam li nga xamante ni moom mooy xam-xamu lasaraar, suñu borom daf ma cee dimbali bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Dëgg la.
Seet nekkal ba foo mën di nekk ci àdduna bi, nga yónnee ma sa tur ak sa tur waajur wu jigéen.
Waaw.
War naa ko ci màgg suñu borom, danaa la génneel, mën naa la génneel ba génneel la mois bi nga xamante ni moo la moom ngay faatu ci àdduna. Ne la mois sàngam, at sàngam, bàyyi ko xel bu baax a baax, soo watandikul si la la ndogal lu metti ci seet gi ba mu leer.
Ci wàllum seet. Waaw. Ci seet gi. Waaye sëriñ bi ko amul kër war koo mën a seetlu, est-ce que mën naa ñëw ba nga seetlu ko ni que kër gi ngay jënd baaxul wala kër gi ngay jënd lu gën ci yow la?
Mohamed, lii di kër, lii di soxna, lii di oto, lii nga xamante ni moom mooy place yooyu, képp koo xamante ni da nga ciy dugg te seetoo ko, yaa ngi ci danse bu mag a mag.
Waaw. Waaw. Waaw.
Yii mag ñi dañ koo fonk woon, luñ yàkkamti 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 danañ ko seet, génne sarax ya nga xam moo ci war yépp, ñaan ya nga xamante ni moom lañ ko war a sampee, ñu sampee ko ko.
Ah, dëgg la.
Dafa am loo xamante ni balaa nga ciy def dara da nga ko war a laytaay ba pare.
Dëgg la.
Moo tax loolu nag laytaay bi, pour nga xam li nga xamante ni moom nga ko war a laytaayee, fokk nga seetlu loolu ba pare.
Dëgg la.
Moo tax dama naan la, bu fekkente ni yow da ngaa nekk ba bitim réew bëgg ma seetal la, jox ma sa tur ak sa tur waajur wu jigéen, ma seetal la seet gu leer.
Waaw.
Bu fekkee da ngaa nekk Sénégal bëgg a seetlu, foo mën di nekk ci àdduna bi, mën naa la seetal say mbir ba nga foog ne damaa dëkk ak yow.
Waaw.
Man rek maay seetal nit ba ne ko diw mooy sa noon, diw mooy sa noon, te fekk ñooñu xaw ma leen ci aadama ak awa.
Dëgg la.
Diw ak diw ak diw ak diw ñu ngi lay jéemal lii, bis sàngam ak heure sàngam lañ ko def. Bu fekkente ni loo war a gis la, dama naan la demal bërëb sàngam nga sulli fa, da nga fa gis bërëb diw, da nga fa gis nangam ak nangam ak nangam ak nangam.
Dëgg la. Dëgg la.
Appel vidéo mën naa la ko seetal. Bu fekkee dañoo def liggéey ci sa kër mbaa ci sa place, ma wax la ko ne la heure woo ma heure sàngam, ma wax la fi liggéey bi nekk nga génne ko.
Waaw. Ci appel vidéo.
Waaw, loolu moom yemuma ci ku Yàlla bind. Waaw,
Sëñ bi nit woo la rek appel vidéo nga ne ko fii sa kër gi demal nga suli fa, am na lu ñu la fa daa def.
dama ko defal fii ak kilifa mu bëgg maa tam, mu nga dëkk ca Wakaam. Nee naa la kooku jiixi jaaxa ji dafa bëri woon ci moom ak coow li, ndaxte ñi ko wëroon entourage am ñu bëri dañ ko doon liggéey.
Dëgg la.
Moo tax Mohamed, fii ku yabu fagaru.
Waaw. Dëgg la.
Mohamed, nit dana la jege lool nga foog ne daf laa bëgg, fekk ne li nga yor la bëgg waaye bëgg la.
Dëgg la.
Mohamed, doomu aadama bi dana ànd ak yow, fekk ne moom xoolul sa bopp, xoolul lu la jëmale ca kaw sa kanam, mais day xool nu mu goree sa ay tànk.
Waaw. Dëgg la. Wallaay dëgg la.
Mohamed, doomu aadama yi nañ yéenante jàmm te Yàlla rek tax, ndaxte nit lépp loo yéene sa bopp boo ko yéenee nit ñi rek, suñ borom dalay daal di yombalal lépp loo bëgg ci àdduna.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, moo tax damay ñaan Yàlla, ki nga xamante ni aajoom nar naa saafaraw, Yàlla na ñëw ma faj aajoom. Ki nga xam ne aajoom narta saafaraw, Yàlla bu mu ñëw ci kàttanu suñu borom.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Cheikh Abdou. Waaye nee nga ma sëyu célébrité yu bees yi gars yi jël, ku nekk naan maa takk ak takkuma, am na ci ñoo xamante ne seen sëy du sori. Nee nga ma nam nag du ma tudd tur, waaye ci sëyu célébrité yu bees yi am na ñoo xamante ne du ñu yàgg dara ñoo daal di tas. Sëriñ bi bëgg naa xam kookal la, waaye combat Ama Baldé ak Franc kii bi nga xamante ne moom mooy Franc, bëgg naa nga wax ma ci leer.
Billahi allazi laa ilaha illa huwa.
Aha.
Ci sëy yi nga xamante ni mooy sëyu célébrité yu bees yii, am na ci koo xam ne day faatu ci 2025 bii.
Waaw. Waaw.
Am na ci koo xamante ni day faatu ci sëyu célébrité yu bees yii. Du ma tudd tur, du ma junj kenn.
Déedéet sëriñ bi,
War naa ko ci màggug suñ borom, day faatu te du génn 2025 bi.
wax nga musiba de. Sëriñ bi wax nga musiba.
Billahi lazi dara mënu koo tere faatu ci 2025 bi. Moo tax nit booy yóotu da ngay yóotu lu gën ci yow.
Dëgg la.
Nit booy bëgg da ngay bëgg lu gën ci yow. Nit booy yóotu am mbir, da nga caa war a ànd ak ay seet ñu la samp samp gu wér. Dama ne la am gàllaaj gu la aar yomb na, waaye gàllaaj gu la aar girug dund moo jafe.
Dëgg la. Dëgg la.
Dama ne la teen lu mu xóot xóot, teen gën koo xóot.
Waaw. Dëgg la.
Loolu mooy problème bi. Moo tax képp koo xamante nii yaa ngi dugg ci sëy, nee naa la jëlal sa temps nga xool sëy bi ba mu baax nga soog si dugg.
Waaw. Waaw.
Ndax dafa am bu fekkente ni da ngaa nekk natiirum naari yu bëgg a sëy koo xamante ni maa yu la, bu yàggee yéen ñaar seen diggante loraange moo cee mujj rek, waaye mbégte du ca mujj, njaboot du ca mujj, wërsëg du sa mujj.
Dëgg la.
Te loolu ci sëy bu mu amul rek jàppal ne njariñ amu fa.
Waaw.
Ndax ab sëy ñaar yaa tax ñu koy takk: njaboot ak wërsëg ak yokkute ak jaamu Yàlla.
Dëgg la. Dëgg la.
Beneen bi ci toftalu mooy ñi nga xamante ni dañuy liggéeyante te nekk ci réew mi te nekk ay célébrité nekk ñu siiw, nañ ko bàyyi.
Waaw. Waaw. Ah.
Danaa génn fan yu néew cité ci ay tur.
Déedéet sëriñ bi.
Ñi nga xamante ni ñooy yàqante ci seen biir te nekk ci internet bi di liggéeyante, di ñu dem di liggéeyante de, yenn saa am ñu si ñëw ci man, waaye man la may wax ak la may def nekkul lu may leere ci internet.
Waaw. Doon nit ñu siiw. Ah. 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 Dëgg la.
Man ku ci ñëw ci man xam naa la ma war a jëflante ak yow ak fa ma war a jaar ak yow ba seen aajo faju.
Dëgg la.
Bëri na ay artistes yu bëri yooyu gis ci dëkk bi dañuy ñëw ci sama kër gi.
Waaw. Ah.
Bëri na ay ponkal yu mag yooyu gis ci dëkk bi dañuy ñëw ci sama kër gi.
Waaw.
Waaye nag heure bañ fay ñëw dana fekk ñëpp tëdd.
Waaw.
Ku ci nekk heure ba ma lay jox dana fekk ñi, ndax man damay bëgg sutura.
Dëgg la.
Waaye liggéeyante bu metti bi nga xamante ni ñoom artistes yi ñu ngi koy defante seen biir, ñoom influenceur di ko defante seen biir, ñi nga xam ñoo nekk ci télé yeeg yëpp di ko defante ci seen biir, danañ mës a ànd ba géej, ànd fu nekk, ma lay sulil ay liggéey yoo xam ne ay kilifa yu mag ñoo ko def.
Waaw. Waaw. Waaw.
Te dama lay tuddal seen tur, wax la heure bi ñu ci defoon ak bis yi ñu ko fi defoon yëpp.
Ah. Ah.
Maa la mën a waatal li ci yonente bi.
Waaye sëriñ bi li ma eskim ñu jàpp ko prison, loo may wax ci kooku?
Dama ne la gis nga kooku, li ko yóbbee lii nii, loolu yëpp ñàkk jóg si boppam la.
Waaw. Waaw. Moom li ma eskim.
Li ko yóbbee lii yëpp lii la ak lii.
Moom li ma eskim.
Moom cat moo ko sonal ak làmmiñ, ñaar yi moo ko yóbbu si kaso bi.
Borom alima, borom sippo yi, loo ñuy dimbalee ci loolu sëriñ?
Moom borom sippo yi, borom bulet yi, loolu moo ko yóbbu ci kaso bi, bët ak làmmiñ. Moom nekk na nit koo xamante nituk wërsëg la, waaye li nga xamante ni moom mooy kaaraange la amut.
Dëgg la.
Nekk na tamit koo xam ne ku yomb si sopp la, waaye kaaraange la amut ci boppam. Maanaam boo amoon kaaraange rek kon cat du ko mën a yàqal, kenn liggéeyu ko, mais maanaam cat ak làmmiñ ak bët moo ko yàqal.
Waaw. Moom li ma eskim.
Waaw. Loolu laa am ci si wax.
Macha Allah. Acca sëriñ bi, dañuy daal di ñëw nag ci li nga xamante ne moom mooy ñaan gi, waaye dañ koy tëjee nag ak li nga xamante ne nag moom mooy daj dëpp gi ci combat boobu nga xamante ne moom mooy Franc ak Ama Baldé. Waaye sëriñ bi, nga yor ay jaaro yu doy waar yoo xamante ne àdduna gépp ñu ci bari xamee nañ sa per, ndax dañoo dem sax ba wax la wax dëgg fa la ginnaaw bi la Sëriñ Saliou jàngalee yar la ci ay loxam, ñëpp dañ leen dëppee sëriñ Cheikh Abdou mu Sëriñ Saliou. Sëriñ bi, sa jaaro yi.
Mohamed, jaaro bii bu fekkente ni da ngaa bëgg a tàkk ba ilaa yawmi diin suñu borom def la millionnaire, fexeel nga am ko.
Moom jaaro bi.
Moom jaaro bii bu fekkente ni Yàlla dafa dogal nga bëgg a am ak ubbiku ci wàllu wërsëg ba doo ñee sa benn maas, fexeel nga am ko.
Waaw. Moom jaaro bi.
Mohamed, jaaro bi bu fekkee da ngaa bëgg rab ak junne ngay dox ci mbedd mi ñu lay daw, fexeel nga am jaaro bi.
Waaw. Waaw. Moom jaaro bi.
Mohamed, bu fekkee da ngaa bëgg nitu guddi di la daw, foo toog du fa toog, fexeel nga am jaaro bi.
Ci jaaro bi.
Xeer wi ñu ngi ko liggéey xeeru fayrus, xeer wi original lay doon yi nga xamante ni mooy jóge Arabie Saoudi.
Dëgg la.
Nga xamante ni bu Yàlla dogalee ñu xool sa tabian, xool sa nature, xool ba xam yow ban couleur nga ci war a takk.
Waaw.
Jaaro bi maa ngi koy liggéeyee ci wàll ci làmmiñu kakataar.
Moom jaaro bi.
Jaaro bi alal ak kaaraange moo ko tax a jóg, ak ki nga xam ne dafa bëgg bayra ak bëgg ak yëkkatiku moo ko tax a jóg.
Dëgg la.
Moo tax may wax ne képp koo xamante ni Yàlla dogal na nga am jaaro bii, balaa ren di déwén bu soobee Yàlla suñu borom ngay def di dindi di dogal fu mu la neexee.
Moom jaaro bi.
Loolu moom maa ko mën a waat ci yonente bi. Ñi xam jaaro bii ak ñi ko am, waat naa ko ci mag suñu borom, boole nañ ma ci ay niti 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 nit.
Macha Allah.
Man nag samay mbir lenn mooy jafe-jafe bi, xanaa nga woo ma ñu ñàkk déggoo. Nee naa la déggoo ak man yombul, ndax ku aajoom narta saafara doo déggoo ak man.
Waaw. Dëgg la.
Waaye képp koo xamante ni Yàlla dogal na nga woo ma jot ma, fekk na sa aajo nar naa saafara.
Waaw.
Képp koo xamante ni Yàlla dogal na nga woo ma déggoo ak man, xamal ne suñu borom nar na laa dimbali nga am ci jaaro bi.
Macha Allah. Macha Allah.
Ndax nekkul ne jaaro bi da nga koy bëgg rek am ko, yor xaalis rek taxul rek nga am ko.
Dëgg la, moom jaaro. Ah.
Yàlla bëgg laa dimbali, bëgg am lum roof ci yow, mooy tax nga am ci jaaro bi.
Nga am jaaro bi. Macha Allah. Aja sëriñ bi, daanaka waxtu wi léegi mu xaj jëm ci jeex, waaye sëriñ bi dégg naa nopp moom yaa ko dàq ci àdduna, muy boole nit ak nit ak nit, surtout ment rawatina nopp tubaab. Dégg naa Europe moom la nga fa nopp ci ay tubaab, dem nga sax ba am ci ay turandoo. Sëriñ bi, ci wàllub nopp.
Mohamed, maa ngi ñeenti turandoo yoo xamante ni ci wàllu nopp rek lañ ma ko tuddee. Mohamed, damaa fekk diggante boo xamante ni dafa tas, ma boole leen ba ñu dàq lem ak suukar.
Waaw.
Mohamed, damaa fekk ñaar ñoo xamante ni dañoo féewaloo woon ba kee dem kër papam, kee dem toog yi fële, ma boole laat leen bañ bokkaat benn kër, bokkaat benn lal di tëdd di nelaw ak yeewu.
Ci nopp.
Mohamed, loolu lu simple la. Nopp man dama su ma gisee sëriñ boo xamante ni mënu ko daf may jaaxal, ndax nopp dafa nekk loo xamante ni lu yomba yomb la.
Moom nopp. Dëgg la.
Mohamed, nopp dama cee yor ñetti façon yoo xam ne dama koy liggéey.
Nopp.
Daf cee am boo xamante ni ci meewum bëy laa koy liggéey, maa ngi koy liggéey ci aaya bu ñuy wax wa alxaytu alayka mahabbatan minni. Boobu de mën naa am 7 jours jàpp. Am na ci boo xam maa ngi koy liggéey ci gaggu ginaar. Boobu 24 heures lay def. Ginaar ku nekk xam na ne fajar gi mooy yeete. Su ma ko liggéeyee fajar gi, balaa heure bi ma ko liggéeyee la ñëwaat, balaa ginaar sabaat bu soobee Yàlla suñu borom kamala booleel dana la topp comme ni cujub ginaar di toppee ndeyam. Soo ne koo ñëwal jël lii mu ñëw jël ko, soo ne ko yóbbu lee mu ñëw yóbbu ko, soo ne ko jox ma 1 million mu jox la ko.
Waaw. Mu jox la ko.
Loolu mooy noob gi nga xamante ni dafa ànd ak not.
Nopp gi nga xam ne da nga ànd ak not.
Ba pare tamit nit ki day xaftalu di la topp. Xam nga ne dafay xaftalu di la topp comme ni ginaar di sabee.
Waaw.
Beneen bi ci toftalu mooy bu fekkente nii da nga may noobloo nit ku weex, billaahi lazi laa ilaha illa huwa, loolu maa ko dàq fii Sénégal.
Waaw.
Nopp tubaab, nopp tubaab, loolu gisuma ku ma ci yemal fii Sénégal.
Nit ku weex. Waaw.
Képp koo xamante ni daf ma nga am tubaab bu la jaaxal, nga bëgg ay kayit mbaa nga nekk ak moom, nga nekk bitim réew te bëgg mu jox la bopp lool, loo ne ko lii laa bëgg mu jàppale la si, wan naa ko ci mag suñu borom.
Waaw. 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 Waaw.
Boo déggante ak man ba ma liggéey la may liggéey ci pison ba jël xol bi, rendi pison bi, jël xolu pison bi, liggéey xawaatim bi, takk ko ci kaw garab, bàyyi ko muy soddamtalu, benn ma suul ko fuy tooy, benn ma daaj ko ci garab.
Waaw. Waaw. Waaw.
Billaahi lazi laa ilaha illa huwa, xanaa nga faatu moo lay tàqale ak kooku, waaye kenn dootul mën a dox ci seen diggante. Te ba ilaa yawmi diini loo ne ko lii laa bëgg, baat ak tontu lay doon.
Ci nopp gi. Waaw. Baat ak tontu lay doon.
Waaw, moo tax yéen ñi nga xam ne da ngeen nekk ba bitim réew, Nekk ak ay tubaab foofu.
Waaw.
Wala ngeen gis fa nit koo xam ne ngeen koo bëgg te bañ koo ñàkk. Fexe leen ngeen jokkoo ak man ci nu mu gën a gaawee, ma faj seen aajo incha allahu taala karim.
Macha Allah. Waaye sëriñ bi dañu koy daal di tijjee ak Ama Baldé Franc, combat bu doy waar, combat la boo xamante ne jamono jii wax ji bari na ci, xeex bi bari na ci, xiifante nañu. Sëriñ bi nga ne ma kaay ma wax la sax boo moytul kii daan te dama lay jox tur bi. Sëriñ bi, combat boobu noonu loo ci wax?
Mohamed, diggante Franc ak Ama Baldé dama lay wax kii daan.
Ah.
Wax la nan la koy daanee. Mohamed.
Waaw.
Lamb ju nar a neex ngay gis noonu.
Ci combat Franc Ama Baldé.
Mohamed.
Waaw.
Gis nga Franc. Dafa jàpp ne la am mbappan moo am fii.
Dëgg la.
Ci arène bi. Nax na boppam. Mohamed.
Ah.
Gis nga Ama Baldé.
Waaw.
Guddi yi ñu toll nii. Delluwaat na de.
Sëll bu ndaw la.
Dama ne la ci guddi yi ñu toll nii.
Ah.
Noo duggaat na Guinée Bissau.
Moom Ama Baldé.
Li ci gën a garaaw mooy lamb ji ngay gis nii.
Waaw.
Lamb ju bëri sot lay doon.
Ah.
Lamb ji ngay gis nii.
Waaw.
Ay promoteur sax dañuy ngemm mbër indi ko.
Ah.
Lii maa la ko mën a waatal.
Ci lamb
Lamb ji lambi gox ak gox lay doon.
Lambi gox ak gox.
Biir lamb ji ci jëmmi boppam.
Waaw.
Dañ ciy xeexante ñoom promoteurs yi.
Ah.
Ci lamb ji nag lay ngay gisee lépp mu leer naññi.
Wax nga lu rëy de.
Voilà. Am na ay sarax yoo xamante ni.
Waaw.
Franc jokkoo ak man ma jox ko ko.
Waaw.
Kenn mënul wax ba du daan Ama Baldé.
Ah.
Am na ay sarax yoo xamante ni.
Waaw.
Su Ama jokkoo ak man ma jox ko ko.
Waaw.
Kenn mënul wax ba du daan Franc jël bu leer.
Ku ci njëkk a jokk ak yow nga jox say sarax.
Su njëkk a jokkoo ak man ci màggug suñu borom.
Ah.
Billahi lazi laa ilaha illa huwa. Su ma defee li may def ba teg ko ci àlluwee xànjar ba jël sama kurus gi téye.
Déer sëriñ bi.
Su ma la joxee sarax yi.
Ah.
Nga dem def ko na ma la ko waxee.
Waaw.
Billahi lazi laa ilaha illa huwa nga am ndam indil ma ko ñëw toog suma saal bi ñaanal ma.
Masha Allah.
Loolu maa la ko mën a waatal ci yàlla.
Ah sëriñ bi.
Beneen bi ci toftalu mooy.
Muy lan?
Dama arène nationale dama faa xam lu fa kenn xamut.
Déer sëriñ bi. Nga ni ma.
Loolu du ma ko teg ci loxo benn sëriñ. Du ma ko teg ci loxo benn mbër. Ci sama jëmm ji laa koy téye, ku ko soxla ñëw fii.
Ah.
Waaw, loolu laa amoon lu ma ciy wax.
Jërëjëf sëriñ Cheikh Abdou mu sëriñ Saliou, loolu moo doon waxte bi, kontaan nañu sëriñ bi. Lan ngay daal di tàggatooyee?
Waaw, damay sant yàlla bu baax, di julli ci yonante bi sangu-sang yi, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Sénégal suñu borom gën fee def ay xéewal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, looloo doonoon waxtaan bi ñu jàkkaarloog ki nga xamante ne moom mooy Serigne Cheikh Abdou mu Serigne Saliou, di jàmbaar loolu ci wàllum lasaraar. Di leen jox nag dig daje beneen incha allah ak yeneen i waxtaan. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, jaajëf.